Dikkati na ci indemniser ex détenu yi day la ñu toll woon ak ñi nga xam ne ay victime la ñu bokk ca Pastef. Yéen kaayub des média bi naan man tension, ma ne ko mu naan ma amay mun a ji du dafa avoué ab détournement d'objectif boo xam ne ma nga toll ci 5 milliards. Ma ne ko naka la? Yéen kaayub des média bi naan man ma nga naan dañoo jot 1 milliard ak 200 ci ay millions ci juróom yoo xam ne waroon na nu ko jox, te loolu la nu digoon. Ñu ne déeta waaye ñu roñ roñee ñun jébbal nu 600 millions, teg ca naan njabootu victime yi ña nga toll ci 74. Lan jëloon dogal ci sunu biir moom moo di jébbal leen 10 million njaboot gu ne. Waxtu wi may wax ak yéen, 30 njaboot képp ma ni la ñoo jot seenu koppar, juróom ñaar yeneen ñi ngi ci phase d'enquête, te bu lépp ma tee juróom ñaar ñooñee dinañ jot seenu koppar. Babacar Ba, Forum du justiciable, ci 5 milliards yooyee Tribune yéen kaay ba tey naan Cour des comptes ci boppam moo war a amal ab audit boo xam ne bu xóota xóot la. Ma naan kon kum koy jagleel? Mu naan man xanaa ministère de la Famille. Ci noonee ma ni la dees na xam ndax transparence am na, waaye tam bonne gouvernance am na, te lii leen nu jaayoon, lii la ñu war a tàbbi, lii la ñu war a enquête. Babacar a nga naan tension, ah, ma naan ko ah, mu naan man na xóot. Le Point ak ci waxtu woowu ma nga ñëw ci relation yi am diggante média geeg nguur gi. Ma nga naan Pastef nag mbaadu dafa deltu ginnaaw ci boycott bi nga xam ne woote woon na ko diggante TFM ak Sen TV ak moom. En tout cas aljuma ji, directeur des bourses bokk ci Moncap ma nga woon ca jàkkaarloo bi. Waxtu woowu Evelyne Mandiouba, coordonnatrice des rédactions bu Sen TV, ma nga naan ñang ñu yekk keteme e ñang ñuy tam ci jamono ji ci réewum Sénégal waa des médias, waaye yellu liir mukk rek. Evelyne Mandiouba nga naan du ñun kese, daanaka bari nay organes yoo xam ne ñi ngi ci réewum Sénégal fi mu ne tàccu ak tam, te waxtu woowee ñu leen di tàccoo katam ak boycotté, ña nga leen di reproché ne ku leen neex la ñuy invité, lu leen neex la ñuy wax, naan leen dañuy déséquilibré carrément traitement bu information ba. Evelyne naan leen mënta ñàkk de tension, ndax nag mënoo ñaabar ñaabari ba doo tabbi ci piège uk désinformation waxtu wa nga xam ne information ba nag dafa tal mayin rëcc ay tañax miir bu bari pont, ndax nag yenn saay koo àddul ngir mu leeral la ci boppam nga dul am. Yéene kaay bi naan kon limite bu boycott ba ak stratégie bu réseaux sociaux ya, fii la ñu bëgg jaarale message gouvernemental ba, waaye attention, sa lay léeg ma lay la rek. Waxtu wa nga xam ne porte parole gouvernement ga ma nga woote woon ci dal ci relation yoo xam ne yu apaisé lañ bëggoon diggante ñaari parti yi, amagul ba tey. Booba Tribune yéene kaay naan man Pastef ma ngay xaajaloo ca diwaanu Thiès. Abdou Karim Seck fekk na Alliance pour le Sénégal. Booba invité émission bii di Toute la vérité ak Fabrice Nguema, Alassane Ndir bu Nouvelle Voie technocrate bu Jomaay président ma nga naan président Jomaay day la gàllu ci ndoddam moom moo di unité nationale ak continuité bu état bi. Et attention, moom président munu fee def leneen. Booba Laas yéene kaay ma nga ñëwaat ci 3 milliards ak 800 millions yi nga xam ne mooy tax nag ñu fay daay gi nga xam ne lakk na ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Sud Quotidien naan man en tout cas enseignement supérieur yëngu na.